لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه. سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
لا تكثر الشكوى، فكن متجلدا حتى تظن الناس أنك منعم. فالعلم لا يعطى لمن يخشى الطوى، بل ربنا عبدا صبورا يلهم. فالعلم لا يعطى لمن يخشى الطوى، بل ربنا عبدا صبورا يلهم. داوم على درس العلوم مطالعا، يا ويح تمثيل الطوى يتقمقم.
كاتما للضر والبؤس تنل، قصدا وتعلم جيلا يا متعلم.
لا تكثر الشكوى، فكن متجلدا حتى تظن الناس أنك منعم. فالعلم لا يعطى لمن يخشى الطوى، بل ربنا عبدا صبورا يلهم. فالعلم لا يعطى لمن يخشى الطوى، بل ربنا عبدا صبورا يلهم. داوم على درس العلوم مطالعا، يا ويح تمثيل التوى يتقمقم. لا تشتغل بالرزق إذ رب الورى، لا تشتغل بالرزق إذ رب الورى.
لا تشتغل بالرزق إذ رب الورى.
متكفل الرزق الذي يتعلم. لا تشتغل بالرزق إذ رب الورى. لا تشتغل بالرزق إذ رب الورى.
لا تشتغل بالرزق إذ رب الورى.
متكفل الرزق الذي يتعلم. واخشى الإله.
Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yarfahu xawli. Innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu santee Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñuy ñaari waajur, ñi ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen ñaan ak dégloo ñu commencé bis bi ci bismillahi rahmaani rahim. Di nuyu parents d'élèves yépp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Du nuyu ñi nga xam ne ñooy association parents d'élèves yi aussi. Di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo yor comité d'organisation. Waaye tamit di nuyu xale yi nga xam ne ñoo waral bés bi. Di beral nuyoo sama mbokk jàngalekat yi ma nekkal ak ñi nga xam ne ñoo jege ba Mbàkke ak fu nekk ñoo wuy si ñu. Di nuyu tamit ak di sant di sargal képp koo xam ne jël na doomam indi ko ci école Cheikh Ahmad Ndoumbé Mbacké. Waaye tamit di jaajëfal képp koo xam ne amu fi doom ba pare ñëwal ñu ci suñu bis. Ñu leen wax sant nañ leen, gërëm nañ leen. Mbir mi nag du yàgg ndax asamaanu nawet lañ nekk te dañ see bëgg a dugg bala muy gën a guddi. Programme bi nag nii lay tëddee. Bu ñu paree léegi rek, xale yi dinañ def benn ñaan ubbee ko bis bi, nuyoo ak askan bi, seen parents yi, def hymne national, mooy bàkku réew mi. Bu ñu paree, xale yi dinañu way benn way animation buy wane ne ñi ngi wax lépp li nga xam ne moom lañ fi nar a taataan tey. Bi ci des, ñu dugg ci li nga xam ne mooy tari Alxuraanu Karim bi. Baneen bi ci des mooy animation bi ñu war a defaat. Bu ñu paree, daal di duggaat ci prestation français bi. Bu ñu paree aussi tamit, dinañu jàll ci benn remise bi nga xam ne dañ koo jagleel xale yi nga xam ne ñoo nekkoon classe de CI, ndax ren Yàlla dafa def ne dañoo ubbi woon classe de CI. Ñooñu tamit ñi ngi wax seen parents yi suñu buntu ubbi na, ndax CP incha Allah prévoir nañ ko pour déwén. Kon déwén képp ku xam ne nekkoon na fi di am def CI, déwén mën na fee defee CP. Di ñaan tamit parents yi nga xam ne ñu ngi ci koñ bi, nañuy indi seen doom ñu jàng. Bu ñu jàngeewul ci école Cheikh Ahmad Ndoumbé, nañu dem jàngee ci yeneen école yi. Man nee naa xale yi jàngee ci man wala ñu jàngee ci beneen école laa yemale, waaye xale dafa war a jàng, ñu yar ko, yiir ko, tàggat ko. Lu mu tuuti tuuti tuuti, xale loo def ci moom mën na koo tari. Kon nañuy yóbbu suñu doom yi ñu jàng. Di sant tamit suñu sponsor yi. Gis ngeen, macha Allah, suñu table bi ni mu jekkee, xam naa Muntaxa dina ko génne. Waa Patisen ñëw nañu, boo leen xoolee table bi yàññ na. Madaar tamit, macha Allah, ren dafa ñëw ak doole, waaye sant ak ngërëm. Wax naa leen nañ fi teew ndax juróomi xale yooyu xam ne ñoo jël P ba 5, waa Madaar ci boppam laa bëgg ñu joxal ma leen seeni prix. Bi ci des mooy waa Pastami, ñoom tamit ñëwoon nañ. Bi ci des tamit ñu ngi koy wax waa Sibel, ñoom ñoo ñu indil jus yi nga xam ne moom lañ def ci mbuusu xale yi. Waaye tamit du ma sant ak gërëm samay ñi nga xam ne ñoo ma jàppale ci liggéey bi ba mu gën a yomb, te duma tudd ki nga xam ne moom laa sësa rëkk te duma rëkk, muy tonton Baylaat Diouf mii di borom bitig bi. Ma bëgg ñu tàccul ma ko bu baax a baax a baax. Di wax ne Baylaat Diouf, yéen ñi fi nekk am fi doom, xam leen ne chaque weer bu dee bu paasee, man mi nga xam ne maa nekk ak ñoom ak sama jàngalekat yi, bu paasee ak li muy jëflanteeg man ci lu baax, seen doom yi chaque weer bu dee moo leen di jox madaar bu ñuy raxasoo, moo leen di jox eau de javel bu ñuy raxasoo. Leer na jàngalekat yi. Bi ci des mooy dama bëgg ñu tàccul ma ki nga xam ne mooy Sidi Seck ak mère Say. Tata mère Fari Seck moom tamit nee nañ yaram bi dafa sutante, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na jóg ak jàmm ak salaam. Sidi Seck tamit, macha Allah, ànd bi yàgg na, ñu ngi ñaan Yàlla lépp lu mu mën Yàlla ren Yàlla na ko mën déwén. Kontaan nañ ci moom. Du ñu fàtte tamit suñu délégué de quartier, tonton Moussa Diop, sant nañ ko, gërëm nañ ko. Sant tamit suñu jàngalekat yi nga xam ne ñoo déplacé wu ñëw. Yéen tamit samay jàngalekat, mention spéciale, ndaxte damay dem ba Mbàkke di liggéey, bàyyi leen ak xale yi.
Waaye dañuy def si ñoom lépp loo xam ne man su ma fi nekkoon moom la ñuy def. Des fois ma ñàngal ak ñoom ba mu saf sàpp, waaye wax dëgg Yàlla bu ñu paree àndaat nekk benn, ndax xale yi moo ñu ñor. Te bu ñu bul si kanamee di ngeen xam ne xale yi ñoo ñu ñor, ndax am nañu lu ñu def si ñoom. Ma bëgg ngeen tàccuwaat sama jàngalekat yi bu baax a baax a baax. Xale yi nag maa ngi leen di ñaanal feetu jàmm ak salaam. Yàlla lafal ñu cet, ñu feetu si jàmm ak salaam, tàggatoo si jàmm ak salaam. Inscription yi nag ci vacances yi, képp ku ñëw fëgg suñuy bunt, inscription yi soppeekuwul. 3000 francs la pour préscolaire bi, 5000 francs la pour élémentaire bi. Ñi ngi tàllal loxo ñëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan Yàlla fête bu réussir, jàmm ak salaam. Tonton Malick, jërëjëf, merci beaucoup. Waa Madaar yi ma doon wax sànq ñu ngi noonu, ma bëgg ñu jox leen loxo bu baax a baax a baax. Docteur, nuyu nañ la. Aywa, bismillah.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Amiin yaa rabbi.
Soleil, sama espoir. Debout frère, voici l'Afrique assemblée. École comme école, mais puisque le Sénégal est debout, et la et les ours, et la soleil,
Loxo yi bu baax a baax a baax. Defe naa fête bi su fi yemoon neex na de. Xale yi chanté hymne national, macha Allah.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Amiin yaa rabbi. Très bien, ñu tàccu xale yi bu baax. Kon dégg ngeen li ñuy wax ba tey, jàng arabe baax na, waaye jàng français baax na. Ngir lan ñuy jàng? Ngir ñu jëriñ suñu réew. Kon xale yi ñu tàccuwaat leen bu baax a baax a baax a baax. Nee naa du ñu sedd, dañuy enchaîner rek mu dem. Léegi nag si loolu si la ñuy dugalee ki nga xam ne mooy yaay sa yaa Seyda, muy Tata Mbène. Ma bëgg ñu tàcc ko bu baax a baax. Waaye balay loolu, xale yi na saf, na saf, na safa safa saf, na saf, na saf, na safa safa saf. Aywa, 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 yégle na neex, na neex, na neex a neex a neex, na xumb, na xumb, na xumba xumba xumb.
Na fuur, na fuur, na fuur a fuur a fuur. Neex na, neex na, neex na, neex na. Cuqu na, cuqu na.
Cuqatina.
Saaf na.
Safatina.
Xumb na.
Xumbatina.
Xumb na. Aywa, ñu may tata doole, tata yaa Sayda, kàddu gaa ngoog.
Na neex a neex a neex, na xumb, na xumb, na xumb, xumb, xumb.
Très bien.
Fii ñoo ko moom. Xale yi ñoo ko moom. Fii ñoo ko moom. Xale yi ñoo fi moom. Fii ñoo ko moom. Xale yi ñoo fi moom. Yàlla ngeen dunda, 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 dund, dund ba dund sàppi leen, ngeen teral seeni waajur.
Amiin.
Yu góor yi, yu jigéen yi.
Amiin.
Ngeen góorgóorlu.
Baax a baax a baax.
Lii neex na, lii neex na.
Lu ko neexal?
Lii neex na, lii neex na.
Aywa.
Lii neex na, lii neex na.
Ay waay.
Xale yi neex na, lii neex na.
Ah, am sa feet ñu wuy si la. Am sa feet ñu wuy si la.
Ndeysaan.
Am sa feet ñu wuy
la. Soo fi bonoon kenn du ci teew. Yow soo fi bonoon kenn du la faale.
Waaw, laaf cat laaf. Sant nañ leen. Sama comité bég naa ci yéen.
Na ngeen def? Yéen xale yi, ban saar ngeen ma war a tari tey?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani arrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amiin. Sadaqallahul azim. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: al muslimu axul muslimi, jullit jullit ay mbokkam.
Jamil, bu ñu lekk lan la ñuy ñaan?
Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azaban nar.
Jamil. Aca takbir.
Tari ma inna a'taynaaka.
Inna a'taynaakal kawsara, fasalli li rabbika wanhar. Inna shaani'aka huwal abtar.
Takbir!
Allahu akbar!
Takbir!
Allahu akbar!
Sukuran, waaw góor, jërëjëf. Mouhamed, lan la wax ci nuyoo?
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: assalaamu qablal kalaami, bala ngay wax di nuyoo.
Jamil, takbir!
Pour ñu gën a demaat rek, bañ a nekk di traîner. Léegi nag dafa am cinq xale yoo xam ne dañoo nekk ci classe de CI bi, ñu bëggoon leen primer, waaye prix yooyu benn sponsor kese la ñu taamu mu jox cinq xale yooyu yépp seeni prix. Nee woon naa leen sànq ci commencement ba ne leen Madar dafa ñëw ak xër. Madar, macha Allah, nee naa leen sànq bi may séddale uppukaay yi, def leen nànk rek, yéen ñi fi am doom, Madar jëf na ak yéen dara, mi ngi ci biir. Nee naa leen cinq premiers yi, benn sponsor bi kese laay jël mu jox cinq xale yépp cadeau. Ci loolu, tonton Malick, dama bëgg ngeen tàcc ko bu safa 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 saf. Léegi nag ñuy woo ki nga xam ne moo jël première, tonton Malick, ñuy ñaan yow ak sa délégation ngeen jege. Cinq cadeau yëpp waa Madar yéen a ko moom. Jagleel ne nañ cër bi, di leen wax ne sant nañ leen, gërëm nañ leen. Foo xam ne am na commencement mais amul fin. Ko seen classe am na ay góor, waaye macha Allah rayante na ba jël première. Dañoo bëgg dem ba présidente de la République du Sénégal doon jigéen. Kon ñu tàccuwaat jigéen ñi bu baax a baax a baax. Tàcc ko bu baax a baax a baax. Xanaa bu ñu amee présidente, premier ministre ba nekk jigéen, xanaa coono jigéen ñi jeex na. Waa bâche bi dégguma dara de. En français di ngeen xam ne xale yi macha Allah jàng nañu ci français bi, jàng nañ ci nasaraan bi. Tonton Bra nuyu sant ak ngërëm. Asuña, merci beaucoup, gis nañ teewaay bi. Toogal caala ta nga yaru.
C'est pas la première fois ñu ñuy organiser des manifestations religieuses, te xam naa ni li ma gis nii dina ma kontaan loo ba la prochaine fois dinaa gën a jàppale école bi nga xamante ni moom mooy école maternelle bi. Ñun nag Touba lan implanté wu. Touba lan implanté wu, doon équipe boo xamante ni équipe boo xam ni équipe bu jeune lan. Dama naan je suis le responsable du dépôt, mais dama naan man maa gën a nekk gone fa nga xamante ni man maa ngi leen di jiite. Kon damay jàpp ni Touba gi nga xamante ni fi la nekk, jàppale nañu bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax dañ naan produit Madar tey au niveau du Sénégal, bu ñuy wax dëkk bi nga xamante ni fii la gën a doxee, dañ naan Touba la. Kon loolu ñun suñ mbégte la. Te nekkoon naa foo xamante ni gënoon naa sori, muy Ziguinchor. Bin ma affecté Touba, sama xel bi lu nekk lu ne ñaaw na si, parce que damaa jàppoon ni liggéey bi fii du dox ni nga xamante ni noonu la war a doxee. Kon nag yéen waa population Touba, man maa leen di remercier, di leen lancer aussi un appel ni leen koo xamante ni am na une manifestation boo xam ni manifestation religieuse la, ñun ñi ngi sa ginnaaw. Incha Allah dinañ la jàppale avec notre maigre moyen, wala li nga xamante ni produit yi nga xamante ni moom lan am dinañ la si jàppale, wala xaalis bi nga xamante ni moom lan am dinañ la si jàppale, parce que ñun doxuñu lu dul si wàllu diine, ay wàllu puukare ak affaire yooyu ñun duñ si dox. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ni l'année prochaine incha Allah affaire bi dina gën a ëpp doole. Madar nag mi ngi seen ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, yéen ñi fi nekk. Jërëjëf.
Takbir. Takbir. Sukura. Waaw góor. Sukura.
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na
Sunu yonent nu mu tudd?
Suñu yonent moo ngi tudd Seydina Muhammad.
Papaam nu mu tudd?
Papaam moo ngi tudd Abdullahi.
Yaayam nu mu tudd?
Yaayam moo ngi tudd Aminata bint Wahb.
Sunu yonent fan la juddoo?
Suñu yonent moo ngi juddoo Makkatal Mukarrama.
Sunu yonent fan la faatoo?
Suñu yonent moo ngi faatoo Madinatul Munawwara.
Jamil. Takbir. Takbir.
La am?
Su Yonent am na juróomi doom.
Ñaata yu góor?
Ñetti góor.
Ñaata yu jigéen?
Ñeenti jigéen.
Ñu góor ñi ñu tudd?
Ñu góor ñi ñoo ngi tudd Abdoulaye, Xaasim, Ibrahim.
Ñu jigéen ñi ñoo ñu tudd?
Ñu jigéen ñi ñoo ngi tudd
Loxo yi. Ñu jigéen ñi ñu tudd?
Ñu jigéen ñi ñoo ngi tudd Fatimatu,
Faat.
Zeynabu, Umu Kalsum.
Ñu jigéen ñi ñu tudd?
Ñu jigéen ñi ñoo ngi tudd
Fatimatu,
Ruqayatu, Zeynabu, Umu Kalsum.
Jamil. Takbir!
Allahu akbar!
Takbir!
Allahu akbar!
Yéen yéenay ñan?
Man ñooy xale Grande Section.
Yéen yéenay ñan?
Man ñooy xale Grande Section.
Tari ma Suuratul Ixlaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Qul huwallahu.
قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan la wax? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan la wax?
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na:
Laa yu'minu.
Jullit mooy fondement diine.
Laa yu'minu.
Laa yu'minu ahadukum, kenn ci yéen hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Nee na mu bëggal moroomam, mu bëggal ko boroomam.
Yéen yéenay ñan?
Ñun ñooy xale Grande Section.
Waaye yéen xale yi, ban ndox la ñu jàppee?